Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci Univers Info TV ak Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di profiter ci occasion bi di leen jaajëfal, di leen remercier ci topp bi ngeen ñuy topp, abonné yi, partage yi, ñu ngi gis lépp résultat yi. Donc ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax te di leen ñaan yéen ñi nga xam ni defagoo leen ko, ngeen def ko, parce que on vient de débuter avec vous, l'histoire ne fait que commencer, comme ni ñu koy waxee. Donc incha Allah ñun ak yéen, lépp loo leen di soxla ci information, actualité à temps et à l'heure, incha Allah fi ngeen koy amee, Dakar Plus ak Univers Info. Donc tey ñu ñëwaat seet si koo xamante ni kilifa la. Ñun nag li ñu koy def bariwul, waaye bu ñu saytoo say mbir ba xool la, xoolaat la, xam ne yow mii kilifa nga, xool ne yow mii li ngay def jub na, dañ ciy ànd ak yow, wane la li nga xamante ni mooy li ngay yëngatu, muy jur ay résultats yu ama am solo. Tey nag ñu seet si koo xamante ni suñu sang la, suñu sëriñ la, suñu kilifa la, muy Sëriñ Saliou Mbacke borom njurul, nekk nag di liggéey liggéey bu am solo ci réew mi, waaye di waxtaanaale aussi tamit ci li nga xamante ni moom mooy actualité politique. Donc on va faire l'émission en parabole. Bala ñoo sori rek, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak yéen mbokk internet ñu soog di tàmbali. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabiyi lmustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatun min lisaani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Yasir lahum bi lazi taazara fa kullu ma yasato tayazara. Ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen ziara, di ziare équipe bi yëpp, di leen dalal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi la koy delloo bu baax a baax, sëñ Saliou Njurul. Ñuy am vraiment mbégte ñëw teew fii nga xamante ni moom mooy bërëb bi nga nekk di fi liggéey, di fi fajal jaam ñu seeni soxla. Ni ma ko waxee woon sànq sama début kàddu, ñun bala ñoo dugg ci ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum ñaan ak yooyu, dañuy saytu say mbir. Bu leeree ñu ñëw, bu leerul ñu toog, ndax am na loo xamante ni buñ ko defee ba ngeen seq ko ak jaam ñi, après responsabilité bi su ñun la. Waaye ñun li ñu jot a gëstu ci yow dal na suñu xel, moo tax ñu seet si la, gën a fas yéene gën a waxtaan ak yow pour yaatal mbir yi. Mais d'abord, Serigne Saliou Njurul mooy kan? Boo ñu mënee def une brève présentation de votre personne.
Waaw, jërëjëf ci question bi. Comme ñoo ngi door a gisee, c'est normal. Serigne Saliou Mbacke borom njurul kenn la rek, muy ndong lu xew xam ne dafa gëstu xam-xam, di ko pratiquer, di ko jëriñ askanam. Di sëtub Serigne Touba, di sëtub Serigne Touba ci gàttal, di sëtub Serigne Bamba Sall mi ñu tuddee Serigne Touba, mi jàngal Maam Mor Anta Sali ca Saloum. Serigne Saliou Mbacke, ñu bari ñu ngi koy commencé xam ci réseaux sociaux yi. Waaw, kon nag loolu daal mooy présenté bu gàtt bi daal. Do taalibeb Sëñ Touba la, di sëtub Serigne Touba, di sëtu Serigne Bamba Sall. Waaw, ci côté papam sëtu Sëñ Touba la, côté yaayam sëtu Sëñ Bamba Sall la, di taalibeb Serigne Touba, te moom rek laa bëgg doon. Jërë ngeen jëf.
Ñu gis ni tur bi dañ ciy dàkkantal njurul. Njurul bokk ci daara yi nga xamante ni suñu yaakaar yi, suñu sang bi Serigne Saliou Mbacke moo ko taxawal. Dàkkantalu njurul bi lan moo tax?
Waaw, du lenn rek, lenn la kii, du dara lu dul dañ ma tuddee Serigne Saliou, sama lépp di moom. Donte Yàlla dogal na jàngewuma ci daaram, ni jàngee naa ci daara ki nga xam ne ku Serigne Saliou bëggoon la, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Fa laa defee sama lépp, muy Daaru Tanzil. Si laa jàngee ba wàcc Alxuraan, ba bind kaamil jébbal ko, jàngi xam-xam, dem fu ne gëstu xam-xam. Ba ma paree sama wàllu diine, si laa door a nekk dem di pratiquer li nekk sama mébét, maanaam li ma gënoon a bëgg, muy wàllu asraar. Ba ma pratiquer wàllu asraar, jàng ko, gëstu ko fu ne, toog ak mag mu ne ci wàllu xam-xam, ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen di leen wax yu ñi nga xam ne sama pap mooy boole, moo may booleeg ñoom, ñu ma demal foofu yokk fa xam-xam ci wàllu asraar. Ba ma gëstoo ci wàllu asraar ba peeg ci lu bari bari bari, ndax xam-xam moom kenn du ko jeexal, waaye da nga dem ba xam ne fa dana dem ba xam ne daa am fooy yem. Lépp luñ la wanete rek, yow da nga koy xamal sa bopp. Waaw, dem naa ba toll foofu ci wàllu asraar, waaye du tee ba tey ñoo ngi ci jàng di gëstu ba tey, incha Allah. Waaw, moom nag mi ngi noonu. Xam-xam moom Nekk na loo xam ne lu ma bëgg la, lu ma yàgg bëgg la, lu ma yàgg sonnee la, lu ma yàgg doon sàkku la. Te Yàlla defal nañu ci tawféex ba saafara doomu aadama aajo bu mu am bu ñëwee, incha Allahu rabbi, ñu saafara ko, incha Allahu rabbi.
Ban moment nga yëg ni vraiment li nga doon wut ci xam-xam am nga ko ba war a mën a taxaw di defar ay garab ak di xoolal jaam yi seen soxla? Ban moment?
Ba ma gëstoo ci asraar ba pekk ba am ci lu bari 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 la ma sama mébét. Dem naa Saalum ci ay mag yu baax di gëstu foofu ci wàllu garab, ay wàllu reen, wàllu ndoxum siti. Maanaam Saalum boo demee ñu ngi naan ko kuli, diabète, tension, wàllu ngóora mooy l'impuissance. Bu ci nekk rek garabam, garab bi gën a efficace dañ la koy wax, ak garab bi nga xam ne da koy calmer. Da lay wax garab bi calmer fu ne, garab bi calmer wax da lay may puissance rek, boo paree jeex na. Xam ne du faj, da lay may kàttan rek, soo paree jeex na. Loolu yëpp da nga koy xam, xam garab gi faj. Garab bi faj jabet da nga koy xam, xam ne bii da koy faj ba mu jeex, nga xam ne bii nii moom du ko faj mais dina ko calmer, maam dina la may li nga ci bëgg, dina la may ak tan, maam métit bi dina bàyyi. Bu ci nekk da ngay xam garab boobu, ndax garab nag lu jafee-jafee xam la. Te garab nag fu ne bari na ñoo xam ne ñu ngi faj, wallaahi la asim am na garab yu bari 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 yoo xam ne sax xamuñ tur wi. Waaw, turu waaw fit la. Am na ñoo xam ne seeni xam-xam seen xam-xam teguwul ci, maanaam laytaayuñ ko daal. Dañuy tëb rek gis ne lii neex na leen, ñu dugg ci, duñ ci gëstu gëstu bi war. Comprendre nga? Fu ne am na garab bu ñu naan soto, li muy faj.
Ñu bàyyi ñu émission la sëñ bi, yow li ngay daj doo secrétaire.
Non, am nañ ko, ndax wax dëgg Yàlla fu ne fu nekk rek am nañ fay nit. Am naa fii moom daa xaw a kii, waaye lu ci lu am lu ëpp solo daal mooy comme garab yi ñu bari dañ ko maîtriser wul, ñu bari maîtriser wuñ garab ak dosage, ndax nit ki lépp looy jox nit doomu aadama bu amee lu koy lor rek, xamal ni lu koy rey yow si nga bokk. Comprendre nga? Maanaam responsable bi ci yow la, te ëllëg di nga layoog suñu borom, ndax wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Kenn ku nekk ci ñun ëllëg dina wéetoog Yàlla ba nga jàpp ni yow rek la mos a bind. Te garabu cosaan yi dafa am, garabu cosaan yi dafa am garab yoo xam ne seen dosage dafa ëpp, naam du nit ku nekk koy jël, ku nekk ak lim ci war a jël. Comprendre nga? Am na garab yoo xam ne fa ni jigéen gu tollu diggante mënatu ko jël, waaw, te bu tollu diggante mën na ko jël comme ni koy góor di jëlee. Kon lu dosage yooyu faaw nga ràññee ko, xam ko, ndax booy jox nit ki nga mën ne ko lii ngay def nii ak nii, nii ngay jaare lii ak lii, ba mu topp traitement bi ba saafaram yëpp wér. Waaye am na noo xam ne boo ko dugalul ci laboratoire, sonnoo ci ni nga ci war a sonnee, jékki-jékki jox ko, am na garab yoo xam ne mën na dem ba fat ay rein, te loolu lépp musiba la. Te boobaa bu demee ba fat rein yi wala mu commencé laal rein yi, boobaa yow yaa ngi koy andil musiba, te la koy fe la ko dal noonu yow génnoo ci. Waaw, te loolu lu mat a bàyyi xel la, nga xam ne ñun adduna bi lu am ba pare la, àllaaxira nag amugut. Kon nga xam ne lu amagul moom xamoo loo fay fekk, ñu teel koo bàyyi xel moo gën, ndax fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa yaati baxtatan wa maanu mafar. Kon lu loo gis rek dee gën a jege. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax suñu digganteeg Yàlla, ñu xam ne adduna saxul. Waaw, waaye garab yi daal mu ngi noonu.
Sëñ bi, man si say biir yi wax dama ci dégg ngay wax waxi jabet bi koy calmer ak bi koy faj. Yow da nga am garab guy faj jabet?
Waaw, am neen garab bi nga xam ne day faj jabet.
Faj laa wax de.
Da koy faj, waaw.
Mais sëñ bi, man yow année bi gis nga ñaata personne ñooy génn àddina ndax jabet?
Waaw, bari na lool, mais képp ku laal ci cabinet borom njurul, cabinet borom njurul, am na publicité bi yàgg nañ ko publicité. Boo demee ci seen yu mag ñu ngi koy publicité, mais képp ku dem ci cabinet borom njurul di faj jabet, wallahi lazim xam nga ni sa jabet faju na. Waaw, te Te li ma ci am ay résultats dafa bari trop.
Waaw, tey waaru nga.
Te man moom doomu aadama bu Yàlla bind jaruloo ma fen. Waaw, ku mën a doon nag jaruloo ma fen. Maanaam gis nga garab bi, jabet lu metti metti ak fu mu mën a toll toll, wallahi lazim da koy faj. Maanaam duñ la ci jox sax lu bari, mais nekkul nag li bii rek ngay jël sachet bi, di nga ci jël cinq sachet.
Cinq sachet.
Waaw, mais garab bi jafe gim jafe moo tax mënuñ ci am sax lu bari.
Mais nag liñ lay jox moom traitement lay doon.
Ah, mais boo commencé lee kenn traitement, garab yi amatul nag.
Déedéet, day am. Waaw, garab bi moom ala kulli haal ñun li ñuy liggéey mooy lépp luñ ci dul sonn duñ ci dugg, te lépp luñ ci amul xam-xam duñ ko liggéey. Waaw, mais garab bi dafa jafe, mais man xam naa fa mu am. Waaw, dinaa dawal sama oto ba foofu. Man yii yëpp maa koy liggéeyee sama bopp. Maay dem ba Saloum wuti garab bi, xas ko, wal ko, def ci li ma ci war a def lépp. Bu ma ñëwee segg ko, xool li ma ci war a xool lépp, door ko def ci sachet. Nekk loo xam damay tëb rek ñëw di ko def ci sachet yooyu noonu, déedéet.
Mais garab gi fu mu toll ba cherul trop?
Ah déedéet, bu ñëw ku ñëw rek incha allahu rabbi.
Xam naa ne moo tax nit ñi duñ leen ñeme des fois moo tax.
Non, garab bi moom seerut. Mën naa la wax prix bi sax seerut. Bii moom ñu ngi koy joxe 12 500. Moom li nga koy joxe. Mais bu fekkee nag traitement bi nga bëgg, da nga ciy jël déedéet, cinq sachet. Bu fekkee yow mi jabet, cinq sachet nga siy jël, waaw.
Ah, man de ñi ma xam ni jabet te tam sonal leen bari nañ trop, donc xam naa bu ñu gisee vidéo.
Waaye nag du lépp li ñuy wax prix bi.
Dina am solo, waaye gis nañu aussi bouteille bi moom, bouteille bii de moom borom njurul.
Borom njurul. Borom njurul.
Lu muy def moom bii?
Waaw, maanaam borom njurul.
Dafa am bu mag.
Waaw, andi.
Daa am sekk gi de, bii mooy sekk bi, bii mooy kii bi.
Maanaam borom njurul moom lañ tuddee cabinet yi. Cabinet bi nag am na Touba, am na Dakar, am na Mbour.
Touba, Dakar, Mbour.
Am na ko. Ñu ngi ñuy laaj ci yeneen raison yi, mais incha allahu rabbi buñ ci li dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Mais ñett yi am na, amagum na fi. Garab bi nag borom njurul lañ ko tuddee, mu dellu sama turandoo di Serigne Saliou Mbacke, borom njurul. Cabinet bi liñ tuddee borom njurul, mais garab bi dana faj 15 maladies. 15 maladies, wallahi lazim.
Fukki maladie ak juróom. Fukki
garab bi. Fukki maladie ak juróom dina ko faj. Garab bi dina faj ndoxum siti, dina faj hémorroïde, dina faj ballonnement, dina faj bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, dina faj estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, l'impuissance mooy gaaw a daanu. Koo xam ne day gaaw a daanu wala sax sa awra di nooy. Pour waaw, boo xam ne yow première fois, deuxième fois bi doo sax jógal. Waaw, maanaam da koy dindi ba sidit yi lay traité ba mu wér.
Bi garab gi kon am na solo de.
Yow, n'est-ce pas, sa diggante Yàlla, garab gi lan laa la wax, daa jeex fii cabinet bi.
Waaw, nee ma daa jeex, échantillon yi des.
Waaw, dafa jeex.
Échantillon yi nit ñi dara ko ci.
Waaw, maanaam dina am sax, mais da nga fekk liñ defaroon.
Stock bi daal duñ fekkante ñoom.
Maanaam liñ defaroon teg ko lépp day jeex. Après da ngay oublier, maanaam doo toog sax di ma doo mën a am temps boo xam ne yow da nga ko récupérer wu. Gis nga téléphone duñ la may jàmm. Moo tax garab bi képp ku ko jël nag, am ñu koy publicité ñëpp ba ci zal youtubeur. Da koy publicité, mais boo xoolee moom nee na mosu ci am sax benn retour boo xam ne lu ñaaw la. Waaw, te képp ku ko jël faju na.
Ah, moom kon da nga koy naan rek soxla yittewoo après mu nga.
Déedéet, garab bi Garab bi day faj, day faj.
wala da nga koy faj.
Maanaam boo ko yittewoo nii, boo ko naanoon 30 minutes da lay may kàttan, mais après day continuer di la faj. Waaw, te ba noppi boo doon sëy une heure de temps, yow yaay soxna si mooy sonn, mais yow doo sonn. Waaw, garab bi maanaam dañ ko segg dugal ko ci ay laboratoire. Dañ ko segg dugal ko ci ay laboratoire te amul benn effet secondaire.
Waaw. Bii de moom Pawlish sama xarit dinaa ko ci jox.
Pawlish jox naa ko ci, laaj ko ko.
Waay.
Ba jox naa ko ci.
Mais tax ma gëj laa gis.
Ci sa waa ji nii, Waly.
Waaw.
Waly Seck xam na garab bi.
Ah.
Waaw. Xam nga yow da ngay kii rek, man moom dama lay wax lépp li ci biir.
Waa ji ndeke li muy rey lépp, ndeke li muy rey. Ah, confiance dafa baax ci góor.
Waaw, xam nga lan la, Pawlish publicité na ci garab bi. Boo xoolee mos na ci def publicité. Après si laa ko joxoon deux butéels.
Tey mu rey nit.
Mu kii, mais moom xëy na moom moo ci lijjantil sa waajooj. Waaw, Waly. Waaye daal mi ngi noonu, ñoom xam neen garab gi. Garab gi moom amul kenn ku koy jël te wallaahi lancim doo ko jël si waat, amul. Boo jëlee benn butéel bi ngir essayer, ñi essayer yëpp dañuy ñëw jëlaat.
Waly daal jël na moom.
Ah, xam naa Pawlish moo koy kii rek.
Moo
si Pawlish daal lay jaar.
Ñaata butéel Pawlish di jëlal Waly?
Pawlish daal mu ngi noonu, moom jël na, xam na garab gi te it jël na ci.
Waaw, jël na ci. Tey mos na sax ñëw sama kër fee Ouest Foire, def publicité. Nit ku baax la tamit. Maa ngi koy nuyu à passage, waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye sëñ bi it am na yeneen yu ma gis fii. Xam nga man moom lépp dama koy topp ba mu leer. Bii dafa mel ni.
Yow kay xam naa benn soo dama lay yóbbu Mbuur rek ci cabinet bi.
Ah, cabinet bi Mbuur la nekk.
Non, am na Dakar, am na Mbuur, am na Touba.
Amul problème. Yow moom fi mu ne nii moom xam naa ne sa communication moom comme que laal nga ñu moom dina yéeg par force.
Léegi bi moom it dañ ko dàkkantal ba tey borom njuru rek, ci cabinet bi la nekk. Waaye moom dina faj ndoxum siti, dina faj hémorroïde, mais moom sunguf la.
Sëñ bi, ndoxum siti sonal na nit ñi nag.
Trop, mais dina faj ndoxum siti, dina faj hémorroïde, dina faj saan. Bii moom day rey saan ak lu mu yàgg-yàgg ci yow da koy dindi. Waaw, day yokk kàttan, day dindi it bët yi lëndëm. Waaw, bii day yokk kàttan, day dindi tamit bët yi lëndëm. Mais bii sunguf la, bee xam nga liquide la, mais bii sunguf la. Waaw, mais boo ko amee moom tamit am na ci cabinet yëpp. Bu fekkee fii nag tey fekku leen fi pommade bi nga xam ne sa tànk lu mu néewi néewi wala muy metti, boo ko ci diwee.
Mooy seen tànk yi di néewee ak yooyu.
Waaw, di metti wala mu am ngelaw seytaane, pommade boobu dañ ko liggéey ci loolu. Boo ko amee, boo ko ci diwee, incha allahu rabbi lépp lu nekk sa yaram dina dañ, donte seytaane moo ko waral sax dina dañ. Waaw, bu dee bii nag moom ndoxam siti lay saafara. Kese kese kese, moom jàllul ci leneen. Mook jabet bi, gis nga jabet bi, jabet kese kese lay saafara, mais bii ndoxam siti kese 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 lay saafara. Waaw, bii jabet bi, garab gi sànq avant ñuy commencé maa ngi lay leeral ne la boo demoon Saloum seen mag yi garab bii la ñuy fajoo ndoxum siti. Bi nekk fii tamit liggéey nañ ko ci fii, mais bii daa am yeneen yum ci liggéey. Moo tax muy saafara six maladies. Comprendre nga? Mais bii dina saafara benn maladie muy ndoxum siti. Ndoxum siti rek lay saafara. Waaw, te boo demee Touba, muy Mbour, muy fii Dakar yëpp, boo fa demee am na ko. Mais pommade yi nekk fii nag, pommade yi amut fii, moom am na ci, am na Dakar, am na Mbour, am na Touba, mais daa jeex fii tey. Mais pommade bi boo ko amee, lépp sa tànk lu mu néewi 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 wala luy métti métti, boo ko ci defee day sedd, day daal di sedd te day saafara. Am na nit cuuraay boo xam ne mi ngi ci cabinet borom jurul. Cuuraay bi un an un an lañ koy am. Maanaam un an, at ba at lañ koy am, maanaam jour tabaski la bokk ci xarum tabaski ma la sa lañ koy jëlee. Garab ga jouru tabaski lañ koy jëlee ca tool ya la ñuy bind. Déedéet, dangeen ko rey. Xam nga xar mi boo ko reyee, man avant ñuy rey, bu la neexee mën nga dem wuti garab, comprendre? Bu ñu reyee xar mi lay bokk, mën nga ko weer jël ko ba pare, ndax ci xaru tabaski rek lay ànd. La ngay bind tamit ci jouru tabaski nga koy bind, moo xam ci suba gi ba guddi gi, yow yaa ko ciy bind. Boo ko bindee nag si nga koy boole ak moom. Cuuraay boobu lumu lumu la tudd, lumu lumu. Wallaahi laasim, nit dana dem ba mbagg yi, loxo yi day ñëw ci ñun ba loxo yi fii du ko tegee, maanaam du ko mën a teg, du mën a jóg di dem fenn, ndax yii yëpp day métti. Mais su ko suuroo, lekk bu mu lekkoon 30 ans sax da koy wàcc. Bu doon lekk bu bon la mu lekk ko 30 ans, da koy wàccu, nga gis ko nii. Beneen bi mooy tamit lépp bépp ngelaw saytaan dalaa gàllankoor sa yaram, maanaam cuuraay bi lumu lumu la, lépp lay dindi, lépp lay dindi, waaw.
Macha Allah, am na solo sëñ bi. Xam naa ni lépp mënuñu ko développer ci benn émission. D'abord yi nga xamante ne jot nga koo lim, dañuy bàyyi mbokk internet yi ñuy seetaan, seen numéro ba ngi noonu di jàll au bas de l'écran. Ñoom dinañ la woo directement, traité ak yow. Te képp koo xamante ni am nga feebar yooyu nga xamante ni lim na ko, dañ lay ñaan rek nga woo ko directement. Li ñu naan la mu saf ka ko màcc moo ko mën a xam. Ndax man mi wax dëgg Yàlla, garab yi ñamaguma ci, waaye gis naa ñu ci ñam ñoo xamante ni comme sama copain moom am na ci résultat. Donc yéen woote leen ci numéro yooyu, après incha Allah rabbi di ngeen jokkoo ak ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal wala moom directement, mu wax leen naka nag lan ak lan ngeen di def pour ñu mën a saafara li nga xamante ni moom mooy seen jàngoro. Waaye ba tey sëñ bi, fi ñu taxawoon la ñuy taxaw rek, ndax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, nee nañ ñu dafa feebar ba nekk li nga xamante ni moom mooy pavillon spécial, ñu daal di koy defal ay soins intensifs ndax dafa feebar ba ay soxnaam ñi nga xam ne daanoo leen gis sax ci réseaux sociaux def benn sortie boo xamante ne ku ko seetaan sa yaram daw na. Donc feebaru Ousmane Sonko tamit, loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, wax dëgg Yàlla feebar na, Ci li ñu jot a wax, li ñu jot a yëg ci ay information, mooy feebar na ba jéggi dayo. Waaw, te ay waxi soxnaam boo leen déggee nga xam ne Ousmane Sonko kon daanu lekk fenn, maanaam pour mu lekk fenn sax problème la. Te soxna moom moo gën a xam borom këram que ñun. Te ñoom loolu lañ seere, te ñoom ku leen gis xam ne ñu yar leen seen comportement. Yaakaar naa kon duñ toog di théorie di wax yoo xam ne gëmuñu ko. Te lañ wax, wax dëgg Yàlla, jéggi na dayo trop. Te nee nañ dañuy sàkku Macky Sall ñaan Marème Faye Sall mu bàyyi leen Sonko ñu faj ko. Nañ andi ku leen neex sax ci buntu kër ga, barricade buntu kër ga, waaye nañ la ñuy sàkku ñoom pour ñu bàyyi leen Sonko ñu faj ko, nañ leen ko defal, ndax Sonko toll na foo xam ne état de santé am wóorutul. Waaw, kon nañ ko delloo ay mbokkam, ñoom ñu faj ko. Waaw, ndax dem na boo xam ne fu ne Sonko dañ koy nëbbu, bëgguñu wax sax lan moo ko dal. Waaw, maanaam li ko dal réellement bëgguñu ko wax kenn.
Nee nañ ma ngi réanimation.
Réanimation, xam nga loolu wóorutul. Koo xam ne maanaam boo ko génnee foofu sax mën na defaat crise, piki crise, nekkaat ci loolu. Kon loolu nga delloo ko ak njabootam moo gën, ndax lépp lu leen di dal rek responsable état la, état bi moo koy gàddu. Ba ci Cheikh Bara Ndiaye, sama xarit, di sama doomu ndey, di taalibe Sëñ Tuubaa, di ku baax. Cheikh Bara li muy liggéey rek ñi mu ciy dimbale dafa bari. Cheikh Bara danay dimbale ñu seen loxo jotut ginnaaw, te boo leen xoolee sax ëpp na 30 ñoo xam dañuy dem di yaakaar ci Cheikh Bara wërsëg, maanaam seen loxo jotut seen ginnaaw. Ñii mu leen di fayal location, ñii mu leen di dimbali seen wàllu kër, ku nekk ak lam lay defal. Kon kooku nga téye ko lu bari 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 dina nekk góom boo xam ne ci ñenn ñi dina metti ci ñoom. Kon Cheikh Bara moom maa ngi ñaan président Macky Sall mu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, yow yaay borom réew mi, ak neexut ba neexut, ak loo mën a def ak lu mën a doon, sa dem moom du rafet. Waaye yow comme yaay président, yaay yilif ñëpp, képp ku nekk ci réew mi di fi yeewoo, yow yaay kilifaam, ndax Yàlla moo la ko teg, Yàlla moo la ko def. Njiit nag mën na baax, mën na bon. Waaw, waaye tamit xoolal ci Yàlla mi nga xam ne moom moo la jox pouvoir, nga yërëm nit ñi, ndax pouvoir kat yërmande kese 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 lay jariñ. Alal tamit la muy bari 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 bari, boo ci dimbaliwut amul njariñ. Xam-xam lu muy bari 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 bari, soo ci xamliwut amul njariñ. Kon yow mi nga xam ne yaay président de Macky Sall, yow yaa xam ne yaay président du Sénégal yëpp, yërëmal ñëpp, nga xam ne say njaboot lan, nga lépp loo xam ne yoon la nga teg ko, lépp loo xam ne tamit du yoon nga fexe ba moytuloo ko, ndax nag yaay kilifa gi. Ndax Cheikh Bara ni ñu waxee metti na trop trop, ba yenn information yoo xam ne nit sax mënu ko wax. Waaw, ndax sax day xaw a ñaaw sax ci làmmiñ. Waaw, kon nag bàyyi leen ko mu dem ci njabootam. Te sëñ Abdou Samad Mbacke di doomi Sëriñ Souhaïbou jógee na Touba, ci li ma dégg ñu ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko yónni jox ko tàndarma pour mu ñaan Cheikh Bara mu lekk bàyyi xiifal bi. Kon mënoon ngeen a bàyyi sëriñ Abdou Samad, donte moom dong moo jóge woon Touba, donte Cheikh Mouhamadul Mountakha yónniwu ko, ngeen bàyyi ko mu gis Cheikh Bara. Waaye defuñu ko, dañ ko aaye pour mu bañ ko gis. Kon Cheikh Bara sax li bokk ci moom mënatuñ ko gis. Kon métti na trop trop trop, état de santé métti na. Waaw, Sonko tamit état de santé métti na. Tey dégg naa am na ñeneen ñoom ñuy defaat xiifal di grève de la faim, kii ni nga ko waxatee Abdou Karim Xrum Xaax ak waaw ñooñu ak nit dof, ñooñu ñëpp yàgg nañ ci prison yi te defuñu dara. Te am na ñoo xam ne maanaam ñu ngi dox fii ci Sénégal, wallahi la azim, boo leen tëjoon vie, seen vie à vie, à vie, nga tëj leen seen vie, maanaam sax doyut, doyut, wallahi doyut. Waaw, am na ñoo xam ne li ñuy def kenn xamul lan la, wallahi la azim. Kon daal président Macky Sall, ñi ngi ñaan nga bàyyi Sonko, bàyyi Cheikh Bara, bàyyi ñoom ñooñu ñëpp. Képp koo jàpp rek ci politique nga bàyyi ko.
La ñuy taxawee, sëñ bi, ndax dégg nañ ci kenn ci soxnaam yi ñu ne ñoom fi mu ne bu ñu xëyoon tàgge leen mardi daal yi, Ousmane Sonko du leen bett ndax situation bi nga xamante ni fekk nañ ko ko dimanche.
Ah, dëgg la. Xam nga, man gisuma ko, waaye ñoom gis nañ ba wax loolu. Am na lu tax ñu wax loolu. Te Sonko li ñuy ruumandaat ci suuf, état am fu mu toll, état de santé am, loolu du bett kenn.
Yow si wàllum baatin gisoo?
Mais Sonko, non, man gisuma sax ci wàllu baatin. Gis naa ni Sonko moom Sonn na, waaye gis naa ne it incha allahu rabbi daneen ko bàyyi.
sonn.
Te bu soobee Yàlla, Sonko moom amul kenn ku koy tee nekk candidat.
Ah.
Tas neen parti Macky Sall daa def bëgg-bëggam rek.
Na fi sëriñ bu ne woon du dugg kaso de.
Ah, loolu ay waxam la. Non, président état ku mu bëgg jàpp, man samay vidéo yëpp boo demee nga déglu leen.
Fàttali leen rek, ñu ngi toog ak Serigne Saliou Njurul, moom mi nga xamante ni macha Allah ci wàllum xam-xam Yàlla daf ko ci may lu bare bari. Gis ngeen li nga xamante ni jot nañ ko wane ci produit yi muy def, waaye day def leneen it li nga xamante ni dina soxal nit ñi, muy mbirum seet, ay mbirum listixaar, yeneen ñi nga xamante ni seen àddina dañuy jàpp ni dafa am ay lëndëm lëndëm wala ay lënt lënt. Boo leen ko woowee dina si jëflanteeg yéen. Xam naa ni boobu moom dañ ciy def benn émission spéciale, incha Allah rabbi, ñu gën koy yaatal, ñu xam ne am na beneen facette bu nekk ci yow bu Sénégalais yi découvrir agul. Vraiment ñu amoon mbégte ak contentement ci fàttali numéro moo ngi noonu di jàll ci suuf au bas de l'écran pour yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko toog ak yow, échanger ak yow. Donc ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi la doon seetaan, ñu joxante rendez-vous ba beneen numéro wala boog beneen interview, incha Allah.
Waa, jërë ngeen jëf, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm ñi doon chiffre yëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def ci jàmm. Képp ku fi bëgg indi musiba, sunu borom yemale ko ci moom. Te mu ñu xam ne lépp looy teg doomu aadama, bis boo ko xoolee si yow rek doo ko teg doomu aadama. Ndax boo te booy génn naan rey leen nit, da nga koy ñàkkee sa bopp. Boo reyee sa ndey, da nga xam ba xam rey baax na ba da nga continuer wala da nga continuer di rey wala doo continuer di rey. Kon rey baaxul, rey neexul, te bakkan doomu aadama dafa foor, te moom la sunu borom gën a fonk. Wala xadd karam naa bani aadama. Kon sunu borom du dafa teg doomu aadama fu kawe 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 kawe. Di ñaax ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu ci seen àddina, gën a góorgóorlu ci seen jaamu Yàlla, wattandiku yenn débat yu bari bari bari. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal site bi sunu borom def lu kawe seen njortu ci site bi, barke Seexul Xaddim. Di invité ñëpp nag màggal. Moom mooy suñu mbégte.
Adja la ñuy déggante rek, incha Allah.
Waaw, moo ñoo ngi invité ñëpp màggal. Képp koo xam ne daal bëgg na màggal si, ñoo ngi lay invité, incha allahu rabbi. Waaw, ndax moom li ñu am mooy suñu mbégte, te fii ba su ne suñuy alal, suñuy yéreek suñuy kër, moomatuñ ci dara, lépp sëriñ beeku moom. Waaw, incha allah rabbi, baax na, jërë ngeen.
Jërëjëf, ñu joxante rendez-vous beneen rek, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokk internet yi ñu doon seetaan. Bu leen fàttee abonné wu, laal cloche notification bi ngeen bokk ci njëkk seetaan vidéo yu am solo yi leen di dégtal. Bu leen fàtte aussi partager, wàññiwul dara. Donc laaj ñu leen benn payoor lu dul abonné, partager ak li nga xamante ni moom mooy bës cloche notification bi. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt, beneen numéro ak beneen invité.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.